Dañu koy daal di doore ci 2A TV ak El Hadj Ahmed Aïdara mi dellu si waat ci li nga xamante ni bi mooy dalal gi nga xamante ni bi wala dañuy jëkkee ci fi nga xam mooy waa Feeling Dakar, ngeen jéggal ma, parce que càmbar nañu li nga xam ne moo jëm ci benn rapport boo xam ne génn na wala enquête boo xam ne génn na ci anam gi ñu doon jëfandikoo li nga xam ne mooy oto waa Agence de sécurité de proximité, ASP. Serigne Saliou Gueye mi génn information bi sax, di ngeen dégg moom itam kaddu yi mu ci yëkkati ci suñu biir émission Antenne 14. Mais waa Feeling Dakar la ñu jàpp mooy def nañu ay précision de taille ci bu fekkee da nga nekk ci service su gouvernement, direction nga soxla oto, ban direction moo la ko war a jëndal, boo demee ba ñu war koo jëfandikoo nan itam nan lay demee, nan lañ ko war a delloo gouvernement. Yooyu nag nga xam daawuñu ko woon respecté te mu tegu ci ay charte yoo xam dañu ko bind, bari na yoo xam ni lëndëmal na ko ci moomeelu état bu Sénégal. Te bu fekkee dañu koo caxat-caxatee, mënoo fexe ba du indi ay perte yu metti ñeel état bu Sénégal, ba tax mu jàpp ni war nañu soppi aw doxalin, soppi itam façon bi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo matériel yi nga xam ne état bu Sénégal moo ko moom. Thioune, chroniqueur ci Feeling Dakar, ñu teewlu ay kàddoom.
Te mooy lu gën a ndaw, am na yoo xamante ni par exemple jël, xam nga ñu ne nga nekk directeur général, nga def lu ñuy tuddee commande, parce que quand tu es directeur, nga def commande, nga daal di jënd oto. Ñu ne oto yi, soo nekkee directeur, soo ko yoree 3 ans, yow par exemple état dafay indi benn pourcentage, yow nga war a fay pourcentage. Soo fayee ba li nga war a indi yow en termes de pourcentage bu jeexee, état lu muy indi, boo fayee lépp, oto bi yaa koy moom su boobaa. Loolu déjà problème la. Parce que dafa am Sénégal kuréel bu tudd Direction du matériel et du transit administratif, ñu tuddee ko DMTA, Direction du matériel et du transit administratif. C'est-à-dire que loolu lenn kese moo ko tax a jóg: lépp luy alalu état, bien mobilier, équipement, wala yaa xam loo xamante ni daal mbiru matériel la, wala loo xamante ni moyen la nit ki war ko soxla, mu nekk yaa xam nga nekk directeur, chef de service, da ngay dem demander comme ni ñuy bindee. Tey su ma nekkoon directeur de benn société par exemple, damay toog exprimer ko besoin yi, ne ko damaa bëgg sama direction bi. Sama direction man, sama bureau lii daf fi manqué, sama assistante bi dafa soxla lii, diw dafa soxla oto, oto bii dafa màgget, comme ça ñu changé ko, et cetera. Loolu la war a demee. Léegi nag boo bàyyee lii te lii moo war a am, kon yaa ngi def sa yëfu bopp. Mooy parce que man li ma gis ci journal bi, mais est-ce bu dee dëgg la, dafa grave de. Mais oto buy jar 200 millions, 200 000, man kay kon mën nañ ma kon kay mën naa ko jënd. 200 000 la ci bind, bu gën a moins cher 1 million 500 la.
Ay Toyota.
Waaw, ay Toyota Land Cruiser, Land Cruiser, Land Cruiser jarul 20 millions.
Land Cruiser la.
Waaw, Land Cruiser mooy benn bu gën a moins cher. Xaaral, mën naa ko lire.
Land Cruiser kay am na ay 80 millions, 100 millions.
Waaw, léegi ñoom Land Cruiser fii ñu ngi koy jaayee ay lan, man ma gis fii Land Cruiser yi ay kii lay jar de. Ah, xaaral moo wax ne Land Cruiser bi, Land Cruiser mu ngi jar, Toyota Land Cruiser 1 million 500 la ko waa ji jëlee. Ah.
1 million 500. V8 la wala ban la ci?
Bon, Land Cruiser lañ ci bind. Beneen bi bu gën a cher, waaw, bu gën a cher mooy Toyota, non, Mitsubishi ASX 250, boobu sax 250 000 la gars bi joxe. Kon kay man mënu naa ko jox mu jënd ma benn oto yi cher, oto yi cher yi jamono ji. Ah, loolu parce que fii Sénégal mooy vraiment fi ngay gis inspecteur buy leble xaalis trésor. Kon kay li warul jaaxal nit. Yow gisoo fi inspecteur bu leble xaalis trésor?
Waaw, xam nga moom laa doon wax ci.
Jëndaat ay oto ci 200 000, 300 000.
C'est-à-dire état day jënd oto bi. Yow nga joxe lii pour nga moom ko, c'est ça en fait bi. Léegi booy dem nga joxe loolu pour moom ko, loolu vraiment boo amee salaire 1 million, ñu ne la léegi dañuy dagg si yow 500 000, maanaam da ngay joxe 500 000 pour nga moom oto bi. Loolu dafa dem dara mu leer na yow 1 million boo amee salaire am, soo bëggee jënd oto Land Cruiser, soo ko lebee, soo moytuwul di nga tàllal 10 ans doo nga soog ko fay. Waaw, léegi bu ñu la waxee indil 500 000 pour nga moom ko, après nga moom ko, looy def? Bu dee ah am na loo xam ne boo moytuwul di nga ko def de.
Ci li nga xam ne état mu ngi ko jëndee ay millions.
Ah, loolu problème, loolu du problème. Moo tax ngay gis gars yi fii ñi fi nekkoon ay ministre wala DG, da ngay bugg boo rombee seen buntu kër, doo gis des fois ñu gaare oto boobu yàgg ñu bâché ko. Da nga jàpp ne noo am xaalis boobu di jënd chaque instant di jënd ay oto. C'est-à-dire que ay nit lañ comme ñun. C'est-à-dire que Sëñ bi, bu kenn wax teg nit lu extraordinaire, gis nga ku fi am salaire, am nga soxla ñaari yoon wala soxla bi bu mu mat.
Ci yoon wuyul from Saloum.
Ah, moom lan la wax? Mbete ay Jakarta. Waaw, Jakarta dama gën a cher.
Moo ma jaaxal. Dañ naan la boo jëndee oto 3 millions, xamal ne ci mekk demal.
Ay internet yu féroce lañu.
Kii am na kii.
Dëgg la, on dit que ne boo jëndee oto 3 millions, demal jënd kër ci mécanicien bi.
Billaay.
Souvent loolu lañ lay wax wala.
Xoolal beneen bi, xoolal gain bi, ñu ne ex DG de l'ASP, Toyota Land Cruiser 500 000. Ñu jox ko xalif.
Ex lan la?
Ex directeur ASP.
Non, bu dee Land Cruiser, soit mu nekk V8 wala V6.
Mais waxul, daf ne Land Cruiser 500 000. Keneen ki ex DG des ressources humaines, Toyota Fortuner 300 000.
Non, bu dee DG moom, DG oto yi ñuy yore, soit mu nekk V8 wala mu nekk V6.
Voilà, léegi ex secrétaire général de l'ASP, puisque gars yi léegi dañuy mën a toppaate, du ma tudd seen tur. Ex secrétaire général de l'ASP, Toyota Land Cruiser 1 million 500 000. Khadim Faye, astafurlah, Khadim maa ngi lay nuyu. Administrateur logistique Mitsubishi ASX 250 000. Keneen ki ex administrateur logistique Kia Cerato 300 000.
Mais nii la waroon def ci
Ex président du conseil de surveillance Omar Maki Gassa, ex directeur administratif financier ak directeur planification et suivi évaluation, ñoom ñëpp Toyota Raw 4 1 million de francs CFA. Keneen ki Toyota Fortuner 300 000. Keneen ki Toyota Hilux 300 000. Keneen ki Mitsubishi L200 300 000. Yooyu di jar ay 10 millions wala 16 xaw ma Mitsubishi yooyu nga xamante ne yooyu tool ba tool yi lañu mën a dem. Léegi yow ñu koy ngay joxe 300 000, c'est mais ni yomb na de. C'est-à-dire oto bu gën a cher, ah, c'est 1 million 500. Bu gën a yomb 250 000. Nga xam ne 250 mën sa jëndu Jakarta. Est-ce que xam Jakarta jarul 250 000? Jakarta 500 000 lay jar, xam nga 540.
450 000.
Awju bi su ma jumulee 500 000 lay jar awju bu mel ni Jakarta ah.
Maanaam 450 000 la tàmbalee ba ay 500.
Léegi oto 3 roues, 4 roues quoi. Oto yi nu ñu rafetee, oto yaa ngi nii. C'est trop facile, c'est trop facile kon.
Loolu mooy c'est trop facile. Kàddu yi bàyyi ko ci cuun ci Feeling Dakar. Ñu ngi doon càmbar benn information boo xamante ni bii waa Yoor Yoor ñoo ko xëy bind démb, di xeetu njëndin woo xam ne dafa tegu ci daf maa neex daanaka, ndax oto buy jar ay millions nga jëndee ko 250 000 wala sax 1 million 500, kenn mësu koo gis. Te loolu moo am te ay ex ex ngay dégg, muy ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci direction boobee di ASP. Loolee nag, ki nga xam ne mooy ndey mbili ji ci boppam, Serigne Saliou Gueye, def na ci ay leeral ci benn débat bu.